Salaam gars yi, ñi ngeen di gis nag ñoo jàpp fii nii ay nit di leen fi entraîné façon entraîné bu metti quoi. Yii yëpp nag dañ koo def pour ñu mën a nekk benn armée militaire. Gars yi, yéen seen yi gars yi, militaire métti na, vraiment métti na quoi. Yéen seen yi ñii nag façon liggéey bu métti lañ leen di liggéeyloo fii nii. Dañoo jël lu mel ni ay genre paak daal di koy takk si ñaari loxo yi, gauche bi ak droite bi yëpp nii quoi. Yéen seen yi, mais bi ñu leen fi takkee nag, ñoom heure seen loxo yi bu wàccee yaram rek, paak yi dañ leen di jam. Te ñoom fi ñu yéeg fee benn montagne bu sori la quoi, benn escalier yu sori ci leen di yéeg di root ndox moom noonu di fa wàcc quoi. Waa ji nag ci la moom la chef bi gën a soupçonné fii quoi. Moo tax moom façon liggéey bu métti lay liggéey quoi, bëggul chef bi xamal ko dara. Waa ji nag ci la demee bay waaja daana, mais moom dafa dem daal di capter ndox mi. Mais bi ko chef bi gisee nag dafa kontaan ci loolu quoi. Ci chef bi nag ci la ko décidé daani ko wax: yow instant bii nii sa mission mën na fii quoi, dañ leen di yóbbuwaat faneen. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen mën di fay chaque mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ci biir, ñu defal leen ko 30 francs. Chef bi nag ci la wax ak moom ba waaj ne ko waaw quoi. Yéen seen ci saa nag ci leen ko indee fii nii ci beneen mission bii nii. Mais ñoom ñaar bu ñu ko indee fii nag, waa ji dañoo takk ci ñaari nopp yëpp, dafa mel ni ay genre cigarette moo fi nekk. Ci saa nag ñoom foofu noonu amul yëngatu quoi, fi ngay taxaw foofu ngay taxaw quoi. Te cigarette yi instant bi ñaari mat yooyu noonu day tàkk. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen abonné, like, ngeen dem ci seen YouTube bi abonné foofu noonu, lee baa ci biir compte bi. Waaye nag ci la jékki-jékki rek daal di daw rucceeku quoi. Ci waaye nag chef ci la waxaatee ne ko duggal, duggal quoi. Waaye nag ci la duggaatee, chef bi commencé ëpp matt yi, muy commencé tàkk. Mais waa ji sax leex bi instant bi dafa commencé xam quoi. Mais waa ji nag vraiment jàmbaar saa nag ci la jógee foofu noonu, ñu daal di koy indiwaat ci beneen quoi. Fii nag moo gën a metti ci fii mi jaar yëpp. Moom nag benn bant lay jël, bant moom ci ay kilo yi kilo lay yëkkati quoi, te benn loxo rek la sañ a am droit pour yëkkati ko. Moom nag paa bi da koy yëkkati daal di koy jox, mais bii nag da koy jël, te lii nii ay kilo yi kilo la quoi. Ci la décidé nag daal di koy jël jox ko waa ji, di ko yëkkati nànk nànk quoi. Yéen a ngi seen nii. Mais waa ji nag moo gën a sonn ci armée bi. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen abonné, like, partagé, ma indi leen partie 2 bi sama gars yi.